Tamit macha Allah, dañ leen woon nag entrée yi, sañse yi, dugg si yi, li nga xamante ne tey jigéenu Sénégal sañse nañ ko wuyu si suñu yaay Ndeye Diouf. Waaye tonton bi, gis nga daan Ndeye Diouf ni mu def si ginnaaw, ni mu def salle bi, Ndeye Diouf bu Sëñ Fallou ñu def salle boobu fees dell, Sorano ci kaw ci suuf yëpp a fees, macha Allah, tubaarikàlla, macha Allah, salle baa ngi fees dell. Xoolal lii, xoolal lii, tonton Medoune, doy na waar, tubaarikàlla, macha Allah. Ah, lépp nag ak kan? Ndeye Diouf bu Sëriñ Fallou la nu mu woote tey Mbeeraay Ngoyaan indi démb, tubaarikàlla, am na solo, tonton Medoune.
Spectacle bi jàll na.
Waaw.
Lan nga ko na, ban leçon nga ci tirer ak noo jàngate bis bi tey?
Yow doo toog sama gërëm yi nga ko tey baaxul de.
Xanaa sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Toog foofu.
Bég lool nag, kontaan naa. Ndax li ma kontaan loo mooy Sall bii gi.
Waaw, mu sigi tuuti.
Sall.
Waaw, Ndeye Diouf Serigne Fall.
Boo wootee bis, ku nekk xam na ne bis dafa métti. Nga woote bis, àdduna dagg ñu wuy si la. Say mbokk lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu. Bi ma waajee guddi gi ba léegi 2 weer ba 3 weer di ko pare, lekkuma, naanuma, ndax rek booy def dara boo sañoon am ci ndam. Rawati ca nag ma jël guddi gi ne Sëñ Fallou mooy sama sponsor. Waaye yaakaar naa ne bi ma ne Sëñ Fallou yi sama sponsor, ku ñëw Sorano xam nga ne sponsor bi man na ko, ndax ku ne wuy si na ma ci bis bi, ku nekk wuy si na ma ci bis bi. Kon damay ñaan Yàlla daal, Sall bii gi ak sama nawle yu baax yi ma wuy si, sama giir ñi, sama xarit yi, nga xam ne tey jii su ma sañoon ku toog ci salle bi dama lay wéy, ndax xam naa ne ku toog ci salle bi rek mbëggee la la indi. Ndax nit ki nga toog di ko seetaan muy sol ay yéreem di si meeku, nga toog di ko xaar muy ñëw di la wëyal, nga toog ak toogaay bi ni mu yàggee, mbëggeel rek la. Su ma sañoon tey salle bi ku nekk fi nga nekk damay ñëw fekk la fa jox la loxo, ndax bëgg gi ñu ma bëgg.
Ndeye Diouf, tey anniversaire bi dafa mel ni que pratiquement ñi nga bëggoon a woy ñëpp woyoo leen, parce que xam naa ne am na ñoo xam ne dëppaat nañu ak seen i teraanga. Ndax da nga jàpp après ñoom defaat ak ñoom beneen raxas wala benn comme ni ngeen koy defee, wala da ngay bàyyi noonu rek bu déwén incha Allah?
Ni nga ko waxee noonu la amee. Ñeenti nit ñoo xam ne woyuma leen ci guddi gi, te ci guddi gi lañ bokkoon. Awa Ndaw sama géer gi ca Amérique ci la bokk, moom la njëkk mi doon wax léegi, nga xam ne cuub bu ma sol moo ko jënd. Ñi ma waroon a woy tey ci bis bi bari na lool, waaye nit du machine, da ngay am sa yéene rek. Waaye nag genn wàll gi ma woy fii yëpp seeni woy mu ngi ci CD. Maître El Hadj Diouf woy naa ko ci CD la nekk, 13 titres laa génne boo xam ne clip naa ko, yaakaar naa dégg ngeen ko, Latif Coulibaly, Maître El Hadj Diouf, Farba Ngom, As Ndaw Ndukumaan, Tamsir Soxna. Tamsir Soxna nekkul ci album bi, waaye incha Allah dinaa ko woy sama juddu boobu. Doomi Sabel jooju, ndax daf maa bëgg di ma teral, am fu mu ma teg. Man daal Sall bii mënumaa fay Sénégal, mënuma leen fay, ndax te itam nag bëgg gi ñu ma bëgg du man, Alaaji Fàllu la. Alaaji Fàlloo tax ñu bëgg ma. Barki démb ba tey maa ngi doomi Serigne Fàllu yi, soxna maam say Mbàkke jógee Touba, doomi Serigne Fàllu jooju ñëw, soxna Ndey Mbeen mu Serigne Fàllu, soxna maam Marème mu Serigne Fàllu, sëti Sëñ Fàllu yeeg doomam yi. Kon loolu man bëgg rek, mënuma leen fay daal, Yàlla rek laa leen bàyyi.
Ma bàyyi la xale yi ñu posé seeni question.
Baal leen ma.
Ayca.
Bu mel ne Talla Diouf, li nga xamante ne mooy Sorano, ku nekk mu ngi fi tëgg, mais ci kaw ni mu feesee bari nit tey gëjoon ñu ko gis.
Waaw, man bettu ma, ndax koo def sponsor ñu ne Serigne Fall, su feesee ci kaw fees ci suuf rek, Alaaji Fàllu la. Alaaji Fàllu moo ci dugal loxoom. Sama waa jooju du ma rusloo, ndax dama ko bëgg. Sëñ Fàllu rek laa bëgg. Sama xol bi boo ko xaree, Sëñ Fàllu rek nga ciy fekk, ndax Sëñ Fàllu moo ma dimbale ci samay biir yi bokk. Ndax ba ma ko ne yow la, daf ma ne Ndey Juuf mu Sëñ Fàllu yow la. Doomam ja Sëñ Abdou Karim daf ma ne sa tur wi nga booleeg Sëñ Fàllu te mu nangu ko. Buñ ne Ndey Juuf bala ngaa wax sam kal na sax, dañ naan la ndax mu Sëñ Fàllu. Loolu du hasard. Kon coow li Alaaji Fàllu la, coow li moom la.
Ñu gis ne tamit maman, guddi gi bëggoon nga ko def mu am ndog bu am tey nag muy la 14 nga def guddi gi tey, ban mbégte nga ci am ak wuy si bi nga xamante ni ñi nga xam ne ñoom nga tuddee bis bi, ku si mel ni jee asu sare ànd ak artistes yëpp ñëw tey, ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg bu rëy rek ci sama biir xol. Nañ na leen leer ne ku ma ci wëy rek yéene woon naa wëy bu dàq sax li ma la wëy, ndax maa la bëgg dafa fort. Geestu sade nga Californie di baax comme ni nga ko waxee, jënd bee yu bari, mbokkam yi kenn desul, Touba Ngalik fu ne, luye oto, togg ay añ ngir sama jëmm ju xeebu ji.
Ak ñoom ñëpp mënuma lim ndax ñëpp a jàpp ci guddi gi. Kolle guddi gi ñëpp a ci jàpp te guddi gi guddi gu diis la ci man. Ndax dafa tombeek nga bi mañ ko njëkkee def di ko bëgg a def, defe naa 2018 la woon. Feebaru Covid bi ñëw, ñu waaj ko ba mu des 4 jours, président joxe ndigal neen nañu ko arrêté lépp luy dajaloo. Ñu arrêté ko, fomm ko, fekk jënd defaroon naa ay billets, ñu Sorano avance def yëpp, yooyu dañ ko mujj arrêté. Tey ñu jubaat ko, ma ne ko tey ñu jubaat ko. Ku nekk xam na ne Covid bi dugaat ci dëkk bi. Am ñu lay woo sax di la wax: Ndeye Diouf, mbaa guddi gi dina am, mbaa guddi gi dina am nit, ndax ñëpp a ngi grippe. Da ngay dégg nit da lay woo sax ne la: man de damaa bëggoon a ñëw, waaye carte baa ngi nii, bu fekkee ne am nga koo koy jox, ndax man daal dama toog rek grippe te bëgguma ñëw ci nit ñi. Xam nga loolu yooyu yëpp da lay tayalloo, waaye rek ma dëgmal sama waa ji rek. Su méttee rek ba nit woo ma wax ma dara rek ne ma ndax guddi gi du fomm, ndax guddi gi dina fees, ndax grippe bi, ndax nangam ji rek, ma jàkkaarloo photo bi ne ko: Alaaji Fàllu, man yow laa am.
Kenn du moom.
Alaaji Fàllu, sama guddi gii, ginnaaw Yàlla yow yaa ci yaakaar, yaay sponsor bi. Sëriñ Fàllu, yaay sama sponsor, te yow mosoo maa neenal. Dëkk bu ma wàcc nga feeñu ma, réew mu ma wàcc gis la. Yow day Mbàkke, sama guddi gi ak Covid bii ñu wax ci réew mi, nga xam ne ku nekk ak may woonaan ma guddi gi mën na bañ a am nit, wala guddi gi risque la ci yow, ndax guddi gi nit ñi dina ñëw, ndax Covid bi dañuy wax ne dafay yokk pa bis bu nekk ñu ne 700 personnes am nañ, 800 personnes am nañ, ndax ndey guddi gi dina am nit. Ma ne Sëriñ Fallou rek mooy sponsor bi.
Waaw.
Mu métti nag lool ci man, guddi gi dama ci sonn, barke Sëriñ Fallou, jooy naa si, am ci yu métti.
Macha Allah.
Jom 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 moo métti. Boo amee jom rek sonn.
Macha Allah.
Guddi gi dama ci sonn trop, waaye lépp ma dëgmal sama waa ji rek.
Kenn du moom.
Xaddiwuma Alaaji Fàllu ma puus.
Kenn du moom.
Bu fekkoon ne du Sëriñ Fàllu damay découragé ba bàyyi guddi gi, ndax dafa metti ci sama côté ci lu bare bare, ndax jigéen dooleem bariwul. Nga bëgg a dem yor sa njabootu ndey, yor sa njabootu baay, bëgg a dem te bëggoo dara lu ñaaw saal bi doon géwél pire dëkk saal di tiitaroo samay bokk. Sama doom ju baax ji Kumba Fay, maa ngi koy ñaanal, 12 at la def ak man, jur na doom tuddee ko Sëriñ Fàllu ngir man, wéttali ma ne ma: yaay sama yaay, liggéeyu ma la, dama yaa ma jur. Su ma dawee jooy rek mu ñëw fekk ma sama néeg ne ma: yaay, léppay baax, yal nañu Yàlla may ku ñuy defal.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin waay.
Sama caatum yaay mi noonu jee, maa ngi koy ñaanal moom itam Yàlla may ko jàmm. Sama xarit yi Aminta Njaay mi di ma defar dafa sonn.
Son bi non, c'est bon.
Ndeysaan.
C'est bon, coupé, coupé. Gars yi, c'est bon, baax na. Waaw, lii rek ngeen ci bëgg yéen. Fi ne nii rek lii la def, mooy publicité bi, mooy béyaa bi.
Ndeysaan, macha
Lii rek lañ bëgg. Xam naa ne Madoune moom dina ci bande annonce bu rëy naan Ndeye Diouf a pleuré.
Ndeysaan Alaaji, waaw, noonu baax.
Jàkkaarloo ak suñu yaay, madame la ministre Mata Sy Diallo. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla.
Tey de moom sa xarit, sa wóolëre wu yàgg moo woote waat Sorano, Ajaratu Ndeye Diouf.
Waaw. Dëgg la moom, moo tax ma ñëw.
Ndeysaan. Seen diggante yéen ñaar, ndax dañuy dégg ci ay kàddoom saa yu waxee tudd la, buy fàttaliku démb ci taxawu, jàppale, noo ko daan mel, seen diggante yéen ñaar.
Li mu wax rek noonu la. Nekk naa di yëngu ci Saalum. Mu nekk xale bu tuuti, doon ànd ak yaayam di woy, mu di bu mu ñëw di topp ci sama convoi, di ci woy, di ci woy ba toll fi mu war a toll. Mu demandé ma nekk léegi naka laay def pour vraiment ñun ñëpp ñu yokku. Ma ne ko seetal rek, lépp lu war si war yow, boo ma ko waxee rek naa jéem.
Ndeysaan.
Ndax lu nekk dugal naa ko, wax na ko sax. Jaay na, def na commerce. Def na commerce, def na lu nekk loo xam ne nii si sama soutien la. Waaye ku baax la, ku am ngor la, ku am jom la, parce que day bañ, bañkat la, day liggéey, di topp rek di ñaanaatu. Looloo tax mu yegg si fi mu yegg si fi. Waaw, maa ngi koy encouragé bu baax, di ko félicité ci courage bi mu am ak
Ni ko xale yi di waxee nga def dafa war rek.
Pas-pas bi mu am, am jom di liggéey ba yegg fi mu yegg fii, di jàppale nag waa këram bu baax. Loolu ma gën a neex si moom. Waa kër papaam, papaam gaañu na, moo yore kër ga yëpp. La papaam doon joxe ci dépense ba léegi moom moo koy joxe. Jënd kër ga may ko rakkam yi, ne leen séddoo leen. Jënd kër jox magam bu góor, di fa joxe dépense chaque jour. Ba léegi moom mooy joxe dépense ci kër magam ak ci kër baayam. Yooyu yëpp a tax na vraiment ma gën ko bëgg. Te it du topp kenn di ñaanaatu. Nee naa ko daal garder sa dignité. Koy woyal, woyal ko. Waaye bu paree demal toog. Nit bu la buggee may rek, jaru nga topp si, jàpp si mbubam di xëcc. Jaru nga naan ko maa ngi fii toog, maa ngi lay xaar, maa ngi fi, déedéet, jaru ko. Bu la buggee may rek, même boo ñibbi woon sax dina la ko yónnee. Ngor googu la amee. Moo tax ma bëgg, gën ko bëgg encore. Vraiment ku baax la, ku am ngor la. Waaw, te yéen ñëpp gis ngeen ko. Waaw, man nekkatuma dara léegi, yoreetuma dara. Waaye fu mu toll mu ngi may yëkkati. Loolu voilà. Ablaye Wade jël si na ko, ñeneen jël si nañ ko, jox nañ ko, proposé nañ ko lu nekk, mu bañ.
Mata Sy rek.
Waaw, ma ne ko Ndey demal. Man li ñii la mun a may, man mënu ma la ko may, kon demal kii mënu ma. Yow ñu proposé la 1 milliard nga bañ, nga bëgg man ñu proposé ma ay millions may dem, dewuma. Ni nga def laay def.
Kontaan naa.
Voilà.
Jërëjëf yaa.
Ok.
Sa bos, sa xarit, sa doom, sa wéttal moo la jox enveloppe bu weex bi, kaay mu dem nangul. Enveloppe bii ma yor nag ak yi jàng grâce ki gën ci guddi nit ñi, mën ci guddi nit ñi, jeeg bi toog di xaar Yàlla, jeeg bi sëy te Yàlla tax, jeeg bi ànd ak jëkkëram ca tàngal ceeb ba te boobu dara amul. Aji jàng grâce moo la jox bii. Bii ma yor xam nga kan moo la ko jox? Ki nga xam ne yéen ñaar a bokk Sëñ Fallu. Jaabi Sëñ Fallu bi nga xam ni dama ne ko woon ñun murid yi, bi nga duggee ci Sëñ Fallu, Sëñ Fallu may na lu ci mayu kenn. Moo la jox enveloppe bi. Mariane Mendy, njaago Sëñ Fallu bu sëñ Xëri bu jàpp na ma ne ko yaay ko suuf.
Ñi ci kaw ak ñi ci suuf. Ndeye Diouf bu Serigne Fallou Mbacké ak leen di nuyu. Fekk sama yaay ji toog. Yaay booy, Yàlla ngeen di dundal, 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 dundal.
Yi war naa mën a nekk. Donc Xaadim Rasul borom jumaa ji, sama Alaaji bu rafet bi, tàccu leen Xaadim, tàccu leen Xaadim, yéen waa saal bi. Kon nag mata yaayi Demba sama waa ji. Waaw.
Dama lay bàyyi waxoon na sax.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Ku ma woo rek yaa ma ko gënal. Sama doom jaa ngi nii. Télé yi li muy bari bari fa tabarkàlla laaw la cot. Man yow laa appo. Ndax nag tabarkàlla tonton Medoune mii la yor bàyyiwu la. Te sama doom ji da nga ñoo sàbbal sa bopp, sàmmal ñu sa ngor, liggéey ba sa patron jël la teg la ci wetam. Yàlla bu yaakaaram tas. Waaye tey damaa ànd ak aji ndumbe mii, Xadi Balla Gaye, Xadi Gaye, woo leen ma Xadi Gaye. Ana sama kayitu kër gi? Kaay nii, jeeg bii laa àndal. Damaa bëgg mu dugg ci Facebook bi, ñëpp xam ni jeeg bii laa àndal. Xadi Balla Gaye mii laa àndal, doomi Xadi, doomi aji Fatou Gueye ji. Aji Balla Gaye mii laa àndal, promoteur bu jigéen bi. Aji Balla Gaye mii la, Xadi Balla Gaye mii laa àndal. Ñaari loxoy takk sër, ñaari loxoy tubayu, góor baax na, jigéen baax na. Xadi Balla Gaye laa àndal mu maître El Hadj Diouf. Xadi Balla Gaye laa àndal, yaay aji ndumbe. Daf maa jox léegi paquetu xaalis bi ma maye ko, mu jox ma këyitu kër gi ni nañu ko jox Ndey Diouf ngir Yàlla ak yonent bi. Dégg nga loolu ci Xadi Balla Gaye war naa mën a nekk. Waaw kay, ak sa papa. Nee na lii ma yor këyitu kër la, jox naa ko Ndey Diouf 300 mètres carrés ca Lac Rose. Man mi mu mayoon kër, mayaat ma kër, mayaat ma kër.
Mu may ma kër ma de.
May la may ñii suñu ginnaaw ko ñu àndal jox na la sa titre foncier. Korog ba ma mayee sama doom ji la ma njëkk a jox titre foncier. Tey jii mu ne ma dama may kii kër ci biir télé bi di la bàyyi sama këyit gaa ngi. Waaye guddi gi nag ku baax da koo moom. Maître El Hadj Diouf mi ñu way mooy kor jeeg ji. Moom góor la ak dépense, góor la ak ndimbal, góor la ak wéetal, buur Saalum. Waaye sama doom ji, sa sëy bi yàlla nañ sa njiglaay. Man yaay sama xaritu xol, yaa ma leen gënal fuuf. Dama leen ko rusoon a wax nii ma ñaqee yow rek a tax may wax, maa ko wax. I don't care.
I don't care.
I don't care.
Non, maman Khady, mënoo demee noonu, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum, maa fi maa ngi sant Yàlla di sant yonante bi, ndax bés bi dafa dugg, daf ma duggoon te nit lu ko dugg mu wane ko. Hélas, lu ma def si bésam damay fay bor, lu ma lebal sax macha Allah manuma koo fay, foofu laa mën a yem.
Nga ànd ak sa doom aju nimbe aji faw nga wax kaay sa baxa promoteur bu ndaw bi.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu. Bés bi tey dañu mënuñu si woon a ñàkk teew parce que dafa doon bés boo xam ne ki ñu ko tuddee tey dafa ñoo ñor trop, moo tax il faut ñu teew si. Luñ si def rek doyut, luñ si def rek doyul. Ñu ngi si ginnaawam tey ba suba, fu mu ñu oo ñu ngi si wetam incha Allah.
Ngeen sàjj seen kër daal laal ba Lac Rose.
Waaw, gis nga laal ba Lac Rose, air bi dañu dugg nii. Waaw kay, ndeysaan.
Ñoo moom Lac Rose. Ñoo moom Lac Rose. Xam nga ñoom xam nañ ne le 12 février la sama guddi gi. Bu leen neexoon ñu xaar ba booba, waaye sama doom ji def ni ma fii laa koy njëkk a defee doog a ñëw le 12. Yal na Yàlla def jàmm ak sutura. Sama doom jaa ngi tonton, ñun ñëpp a ngi ci sëy bi, yaay suñu jëkkër.
Yegg si yaay papa kaay.
Lii lan war a def, danoo ànd ak koo xam ne nii mooy jaasiraatum Ndakaaru, danoo ànd ak koo xam ne nii mooy ndax yaay Jeyi Jóob, Jeyi yaay Sawlu gay seen, Sawlu yaay ay tagay seen. Ah, danoo ànd ak koo xam ne sëtum ñaaña gay gànnaak ñaañaati gay gànna Abdou Góorum Cànnaar njàppali góorum Càll ajaratu Xadi Balla Gay moo ma yegg ci sponsor yi léegi maye millions yi teral ñëpp nag, moom la ñu àndaloon, ñu ngi dem ba beneen yoon.
Na ko ñaañe gay gànnaak ñaañaati gay gat na lebu baa ngi nii. Xadi Balla Gaye mi mooy borom Cap-Vert. Fatou Gueye ay sayaay, teral nga bu teral ba dolo, teral nga sang maas présidente lebu yee, yaay borom Cap-Vert. Xoolal, daf maa daggal ma nit kër 20 ans may ànd ak moom. Kuy ànd ak moom di géwal dañ lay ñee, waaye doo ñee kenn. Kii mooy Xadi Balla Gaye, mooy gor ku ma àndal daggal na lu suuf. Lii ma sol moo ma ko dagal na ma solal. Kon dama ne kon man namu ma dara, namu ma dara, maa ngi Xadi Balla, namu ma dara.
Yaay Ndiasse la wax si loolu.
Waaye yow Jami, dama lay nuyu. Yaay sama xaritu caat Ndiasse Mbaye. Macha Allah, maa ñëw tuxu ñàgg fekk fa gos su baax si di Xadi Balla Gaye. Macha Allah, tarkalla, mu jël ma nag teg ma ca kaw. Amagu fa 6 weer de, waaye daf maa séen may dem ca bitig ba di dem ak ñëw, mu woo ba ma ñëw ne ma: "Yow ndaw si, dangaa tey, dangaa tey kaaral, yow dama laa bëgg, dama laa sopp." Ma ne ko nag lii lu koy fay? Ma ne ko ki la bëgg wax koy moo looy xaar. Xadi Balla jël ma nag du ko faj, jël ma nag teg ma.
Fii ci Sorano miin na ko, macha Allah. Moo tax ndaanaan yi ngeen fii gis bu mu leen bett, ndax mbokk yi kooku ndaanaan la. Bu woyee ngeen bég, bu sañsee ngeen bég. Alaaji Xaadim Mbay, Géwélu Serigne Fallou, Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, duma la laaj dara.
Waaw ndeysaan, xanaa nag ñu bokk sëñ Fallou, waaye di leen nuyu bu baax a baax a baax. Sama mbokk mi ak Medoune Imporo, xam nga moom Ndeye Diouf moom képp ku sopp sëñ Fallou rek war naa ànd ak moom guddi gi. Waxoon naa ko télévision ne ko ngoram ak jomam ak bi mu egsee Dakar fexe ba doon artiste. Topp ma jooju ñing awu ko ci kaset yu bëri. Yaayam di ndaanaan mu am jom takk ndiggam ba kenn yabu ko, loolu tax na ñëpp ñëw tey Sorano wuyu si ko.
Ajaratu Ndeye Diop, Ndeye Diouf mu Serigne Fallou mu diiñ am fulla macha allah. Mu néew ci waykat yi, du mën a ñëpp la nag, mais lan mooy maye lii? Xam naa loolu di nu mën a wax jikko yoo xam ne ndax saal bi commencé gul sax daanaka fees na.
Xam nga jom ak fayda ak caractère mooy maye lii, ndax bu njëkk ay saal góor a ciy joué di def ay spectacle am staff, nga doon jigéen di woy ngoyaan, former sa troupe, am say sponsor. Ñu wax nag li gën a garaaw mu ne sëñ Fallou sama sponsor. Sëriñ son bu mu sëñ Fallou mu sëriñ Fallou mu sëñ son bu mu sëñ Fallou Mbàkke mag ma. Dafa daanu leer ne ko kon maay sa sponsor, ndax sama maam joon ñu ma duppee ku muy sa sponsor, maay sa sponsor. Ndege ni démb ci heure bii Médoune maa ngi kër soxna Ndey Diouf ak soxna maam say Mbàkke bu sëñ Fallou. Mais li lay wan ne moom bëgg gi mu bëgg sëñ Fallou dëgg la, bi soxna si ñëwee dafa daanu leer ne ko dama lay jox addiya tàmbalee ko ndax bis bi neex. Yëkkati addiya joo xam ne barke sëñ Fallou Mbàkke kenn mënu koo lim, dikk jox ko ko. Looloo tax tey képp ku sopp sëñ Fallou sponsor nga. Man mii dama ko ni sa sponsor laa ndax sëñ Fallou Mbàkke, ndax man lu ma am sëñ Fallou.
Kon de bis bi bu melee nii bu mu bettee sëñ Fallou.
Warta mën a bett kenn ndax Ndey Juuf fa toll noonu, sëñ Fallou daraam ndawul.
Waaw.
Daraam ndawul. Eggale na jumaa ji, taal na lamp yi, miire na armeel yi, yóbbu na nit ñi Màkka. Moo ne woon rafle meng jiba muut dara diri Fallou Garas Touba ak Njaareem. Di sanc ndindi def di dindi kuréel mu gindi xamal na réew bàyyi sëñ Abdou Karim ak soxna May Galas ak soxna Mambar mi ma yóbbuwoon sëñ Fallou ak soxna maam Seynabou mi nga xam ne nag ñun géwél yi bëgg sëñ Fallou moo nu daggal pàkk ca ndindi. Man Ndey Juuf mu sëñ Fallou nii la sunu buntu kër yi def rangaloo. Xam nga ne kon Ndey Juuf mu sëñ Fallou li nu boole bëri na. Muy sama xarit nag.
Waaw. Xaadim Mbay laay jox mu nuyul ma Sëriñ Baara Mamor.
Waaw.
Mu sëñ Fallou.
Takko jow burgel joojo Koddu Yaasin Isa Biige Ndaw Kombo Jaxeer Jaxeer Fall Yaasin bu sëñ Mamor baayam ba tey alxuraan a ngi koy jooy. Diine ngi koy jooy. Ñëpp a ngi koy jooy, doonoon sama sëriñ. Yaa ma laaj ku baax. Mbokk ndeyam sëriñ Moustapha taw bi ni xoole baayam. Ak sëñ Abdou Karim ma fekkoon Maroc. Mu yóbbu ma ci baayam. Maa ngi koy nuyu moom itam.
Sama xarita sëñ Baara.
Jërëjëf, mi ngi lay ñu ngi lay ziar di ziar sama xarit bi Medoune.
Sëñ Mamor ma boole woon ak
Yow ak Medoune. Seen mbubb yi leen yóbbu Touba. Ci Kazu Rajab gi. Maa leen koy jox.
Waaye Alaaji Xaadim Mbay waay Diouf am nañ mbubb Kazu Rajab kon bég nañu.
Yaa am jabar ju baax. Latti Njaay Géy ma géy dee biige lat njugo mi ci njóob ak daaw njugo mi ci dibéeri sàngaay mbooy am nga jabar de. Sama doom ji keroog man mii man la woo pour ma xëy ko bettuma rëccul sama fit fital gu ma fekk soxom tuyum du ma jaaxal yéen a ànd di liggéey sa jikko doy ko. May nuyoo nag di sant di gërëm tubaarkàlla di wax Ndey Juuf sama xarit la, bëgg ma ma bëgg ko. Ndey Juuf man maay géwalu juddoom, su xewlee wala ñu daje xew euro la may may. Lii mu def dafa rëy, daf maa invité ni ma ñëwal parce que bu ma sañoon nga ñëw ci guddi gi ma jox la parole nga woy. Léegi dani ma demal toog ma woo la teral la. Tubaarkàlla sant rek di ñaan yàlla yàlla bàyyi ñu ñuy defante nii nekk, mais nag bu bees baa ngi ñëw de. Waaw.
Mais fan yii sa doom dalaa taal guerre. Khoudia Mbaye mi ngi toj dëkk bi.
Sequma ak moom dara, maa ngi ci kawam. Man duma ko nangu ba Ayda Njaay toog njole teg ko ca. Khoudia Mbaye duma ca teg. Beg ba bang ba waali joxoon toon Khoudia Mbaye duma ci teg. Damay defanteeg moom ba xacca du geen bay laax. Te maa ngi ñëw ah. Man réew mi dañ maa namoon. Réew mi dañ maa namoon. Loolu du combat.
Waaw yaay, balaa ngay dem daa lu ma laaj Tane Soda Bousso léegi dinaa la ko laaj. Diggante géwël ak géer nga ñëwal ma ci.
Xam nga géwël ak géer ñun dañuy wax géer lu baax, géer ñi di lu wax lu baax. Diggante géer ak géwél taraanga la, diggante géer ak géwél bëggante la, diggante ak géer waxante lu baax la. Te it nun sunu amul woon géer du dégg maamam, waaye su géer amul woon du nu may.
Ku la habillé tey?
Alsaan Mbay njaga maa jigéen maar ak ma du yàlla ma jigéen mbaay man nu me maa jigéen Alsaan Mbay ma solal bisu doomu Aram Caam Aram jang maa jigéen joojo la yaayam tudd Demba Fall Caam a ko jur.
Dogo Faali maa joor Kumba Samba yaay jaloor dogo mi ci mbel góor ma xari sa faal Samba xëy mi ci Njaay béjéen sama sang bi nga xam ne nii lay mel ci Sénégal, dara du ko dindi.
Lu la fay?
Ah?
Lu la fay, lu la fay?
Xawma ko.
Dama laa bëgg.
Maa la gën a bëgg.
Macha Allah, ajaratu Ndey Diouf mu Serigne Fallou, yàlla na ko Yàlla lafal cet, ndax guddi gi macha Allah tàmbalee gudd mais ala dawme na. Artiste ngeen jàkkaar lool, ndaanaan ku xale yi bëgg, ku mën a way, macha Allah, muy grand Malé Mbaye. Mais grand, nuyu naa la.
Mbaye, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la sargal, di la jox sa yéego, waaye di kontaan ci yow, jàkkaarloog yow.
Gëj naa laa gis.
Maa ngi fi nag, maa ngi sant suñu borom bu baax. Maa ngi ci dëkk bi, maa ngi ci liggéey bi, maa ngi ci waar wi.
Waaw, ñu dellusiwaat tey suñu bisu yaay ajaratu Ndey Diouf mu Sëñ Fallou, ku nekk xam seen diggante yéen ñaar.
Waaw, kooku sama yaay la. Sama yaay ju baax, sama yaay ju ma bëgg, yaay ju ma fonk, ju ma teg place. Nëga ni 2018 2 février dafa ñëw fii, ma mare na ko guddi gi, mu ñëw def li ci war lépp, taxawu ma, jàppale ma. Te bi may jàppale mi ngi fekk way juróom wu góor mi ngi feebar. Ajjuma la fi ñëw, samedi, dimanche way juróom wu góor gaañu. Donc mu nekk loo xamante ni tey Olof Njaay di wax ne ku ñu fay sa bor nga mer, booba la nga leble woon dara baaxu ca. Ajaratu Ndey Juuf nag tey ñu fay ko borom, ndax tey la leble woon neex. May dellusiwaat ci loolu rek ngir yëg-yëg ak yéene bu ñu am ci moom, parce que xolam la tam moo leble loolu, te nu ko nekk li nga leble loolu lañ lay fay ci lu baax.
Foo ne?
Maa ngi ci dëkk bi, maa ngi ci liggéey bi.
Fan si dan laa namm.
Waaw, fan si moom namm nañ ma, xam naa ci dara. Waaye mbay, maa ngi ci liggéey. Liggéey boo xamante ni reculer pour mieux sauter, parce que musique dafa am logique, am secret, te am na loo xamante ni kenn du ko yàkkamti. Waaw, te yow xam nga ci dara. Te ñu ngi ci yoonu Yàlla, agsi na ba pare, dara yàggatul.
Kon am na lu nu mën a xaar.
Ci kàttanu Yàlla, lu bees. Bu neexee suñu borom. Début février, mars. Balaa ñu umu koor dana am lu ma ñamal Sénégal. Ñaana ko, may ko fans yi, may ko àdduna, may ko diaspora bi ñëpp.
Loolu dinañu neex.
Ci kàttanu Yàlla.
Bég naa.
Yëg naa, jaayif mbay.
Ana maabo yi.
Danga la laalaate. Tata Ndeye Diouf, dangaa woy doomu aji may na gay bi. Tata Ndeye Diouf, dangaa woy doomu Taïba Sare bi. Dangaa woy ki nga xam ne tubaarkalla maamu yëpp ànd ak moom, waa Ngali Jaay ñu taxaw. Dangaa woy ki nga xam ne moo yóbbu magam ji Makka war ko nabi muy soxna Sare. Dangaa woy ku ànd ak néegu ndayam muy dee atu Sare. Dangaa woy kii def social te boolewu ci ay wax. Nga bëgg ko nag tubaarkalla masala, tuddee ko bés bii tubaarkalla, muy bés boo xam ne bés bu ñu ñor la, bu ñu doon xaar la. Nga way ko ci kese doyul, nga def ko Sorano. Kon Tata Ndeye Diouf, waxoon naa la bu dee ak jàkkaarloog yow nga xam ne lépp dëgg. Waaye dangaa way kii dimbali nit ñi, dangaa way kii sagal nit ñi, dangaa way kii faj ku feebar, dangaa way kii joxe xaru tabaski. Tata Ndeye Diouf, Tata Ndeye Diouf, kii ñaari lam la, kii ñaari lam la ci aji Caam Grazelia. Tàccu leen lii ci dee ak ñaari lam la ci Grazelia. Duñu paree ci ñaari lam yooyu, lii tam jaaro baaraam la, aji Caam bu baax mu Grazelia moo nu ko jaay. Jàppal, lii tam jaaro baaraam la ci aji Caam. Jee atu sare moo ko tere lool tubarkalla masala. Ndey Juuf mu sëñ Fall bi mu paree nee na paree ne day dem ndax nga li dëkk. Kii ma yore, xaaral taxaw rek, kii ma yore 1 million. Aji Caam facture baa nekk man tubarkalla masala. Lii ma yore 1 million la, jee ak ne moo ko def ci ñaari lam yi ak ñaari jaaro baaraam yi. Yéen jaamam yi may na leen 50,000. Waa Daaray Kocc jox na leen paas 200 000.
Sare xaritam léppam. Nu ne nag bu ne diw baax na, nu ne ndax mbokk yaa ko wax. Muy sa rakk di sa xarit, li muy def ci lu baax ñu dégg ko, mais ci ay bokkam la ko njëkkee. Tey ñu tuddee ko bis bi, macha Allah, ngeen ñëw teew.
Dëgg la. Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Di kontaan ci teew bi. Di kontaan ci teew bi ma teew ci bisu Tande Diouf bi. Tande Diouf ku baax, ci moom laay njëkke. Ku gore, koo xam ne alal jiitalu ko. Ko ba sama borom kër feebare, 100 000 la ma yónnee.
Ndeysaan.
Di ñëw ci jee asu sare nag.
Waaw.
Jee asu sare, sare maa bo kenn mënu koo wax, kenn mënu ta wax lu ci moom lu baax. Waaw. Jee asu sare ko ba mu tukkee Amérique, am na fa 5 at. Ndeyam ak baayam a yor numéro. Mu ne sama ndey ak sama baay laa bëgg a teral. Jëndal leen kër. Yóbbu sama yaay màkk. Defal ko lu nekk. Waaw. Man mii mu jëndal ma kër, jëlee ma Saalum laa nekkoon, dëkk ba ñuy wax Njum Gent. Waaw, fa laa newoon, mu jëndal ma kër. Gàddaay, cité gàddaay étage. Yóbbu ma màkk. Caq or bu ne mu jëndal ma ko, caq bii ma takk ba léegi démb la ma ko jëndal. Ci programme Ndeye Diouf bi.
Waay jee waay.
Waaw. Na ma Na ma dara ndax moom.
Diouf, loolu rëy na de. Waaw.
Mayem bi muy maye nag bu mu jaaxal kenn.
Ndeysaan.
Bu mu amee 12 at nekk ci Dembi Faal. Di fa liggéey. Buñ ko fayaan ba tëg bi ko Dembi daan fay, bu ko fayaan da ko daan may ba buy wàcc day ñaan paas. Xam nga ne kon kooku loolu jikkoom la. Daa tere nag ay mbokkam.
Waaw.
Néegu ndeyam, néegu baayam. Waalo ga mu dëkk, Kajoor ga mu dëkk. Waalo daaw 15 million la leen jox. Dekkal sama kër maam ne tabax nañ ko tabaxaat.
Macha Allah.
Rakkam yi bàyyiwut kenn. Wax dëgg Yàlla, ñun daal xam nga li ñu koy ñaanal.
Waaw.
Fan wu gudd ak wér.
Amiin.
Loolu rek lañ koy ñaanal sare maaba.
Kontaan nañu.
Ak cet, yàlla na ko Yàlla musal ci cet. Waaw, te cet sax da koy seexlu nag. Ndax mi ngi li ma am mi ngi ko bokk ak doomu aadama yi ñëpp. Kon ñun mayem bi jaaxaluñu. Daa teral ay mbokkam pare.
Waaw waaw.
Dara ñi mu xamoon démb ak ñi mu xamoon barki démb. Nag di def lu baax ci réew mi nag, ay mbokkam kontaan ci lool, man magam ji de kontaan ci lool. Macha Allah.
Ah, kontaan nañu. Diouf bàjjan a ngi nii, ajaratu Ndey Faatu Njaay mama moom sama bàjjan la. Waa looloo am, mais nuyu naa la bàjjan.
Waaye fay naa la waay, jarbaatu Saala.
Waaw.
Fay naa la bu baax.
Li nga moof lan la?
Oyofal ko rek. Di la nuyu, di nuyu Madoune Diouf. Ki mooy borom junj ñi ci siin ak jaxaaw. Bëgguñu ñu yàgg ak moom, muy nit ku baax, yal na ko Yàlla fal cat. Moo tax ma def say sama woo ci bisu Ndey Diouf bëgg fàllu.
Ngeen del si tey Sorano foo miin, macha Allah, seen nawle xewle ajaratu Ndey Diouf mu sëñ Fàllu, seen diggante ak moom.
Xanaa rafet ri tax, macha Allah, rafet lool ri tax di àndu nawle. Tubaarkàlla, mu baax lool, bëgg ñëpp, rafet xol, rafet jikko, di taalibe Sëriñ Fall. Xam nga man boo bëggee Sëriñ Fall rek dama lay daal di bëgg.
Maam Marème.
Waaw, ak soxna Maam Marème Mbacke bu Alaaji Fallu, saa yi way boole ko ci. Wax dëgg Yàlla, saa yi way rek boole ci soxna Maam Marème. Waaw, loolu.
Tàmbaleegut waaye daanaka fees na. Lan mooy maye lii?
Day fees. Jikko dina ko def, xol dina ko def. Bu sa jikko rafetee, sa xol rafet, loo sémb day egg, macha Allah. Fii day fees del bu soobee Yàlla ak yonent bi. Xolam a koy wallu fii ak Serigne Fallou mi mu àndal. Yàlla na ko wallu ak liggéeyu ndeyam. Waaw moom.
Kañ ngay dellusiwaat?
Léegi rek nag, léegi rek.
Ah bàjjan, namm naa fii de ak yow.
Waaw, léegi rek bu soobee Yàlla.
Yaa ngi koy waaj.
Maa ngi koy waaj. Ma dend ak nag sama xarit Ndeye Ndiaye Lamsal.
Waaw.
Sama xarit.
Kii dañoo.
Ah.
Dafa ñàkk.
Sama bàjjan nga.
Dafa ñàkk ñaan xolam rafet, mu yéene ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Amul ba amul benn mbor nawle.
Ah.
La jolie kër laa ko tuddee.
Waaw, dëgg la.
Barke yonent bi.
Dëgg la.
Ay kilifa dañ ko yónni ci ñun.
Waaw.
Muy ñëw. Enveloppe bi day yegg si.
Waaw, day yegg si, waaw.
Mu xam ne li ma wax, du ma tudd tur waaye xam na.
Tey kilifa gi ma yónni waat tey. Ginnaaw bi ma ñëwalee sama bopp ak sama jëmm, Ndeye Saly Diop Dieng daf maa yónni nag. Ministre de la femme, nga xam ne moom laaw la cat. Ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants.
Kooku doo nga mën a nekk ministre kon.
Waaw, moo ma yónni nag.
Bu joxee enveloppe bi ndey, ni ko joxal géwél yi ak taasukat yi, du ko wàññi. Su ko yokkul du ko wàññi. Yàlla sa fan wi gudd. Yàlla bàyyi la ak Ndeye Saly Diop.
Ndiaye.
Ndeye Saly Diop Dieng, maa ngi lay nuyu de. Surtout Sali.
Fay na la, dina la fay. Dina la fay bu soobee Yàlla.
Même ñun ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñëpp a ngi koy nuyu rek. Moom xam nga mooy yaayu ñëpp nag, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Mi ngi ca liggéey ba nag. Waaw, mi ngi ci campagne bi. Di ko ñaanal Yàlla may leen ndam, may leen ndam. Ndax tubaarkàlla, macha Allah, Ablaye Diouf Sarr dafa jiitu, ñu jël Ndeye Saly Diop teg ci. Loolu nag moom affaire sénégalais la. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may leen ndam ci barke Serigne Fallou Mbacké. Mu yónni ma nag sama nawle bi, ma sawar ci lool nag. Ma ñëwal sama bopp, ñëwal ko.
Bég naa bàjjen.
Jeex na.
Sorano tey nag Ajaratu Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu moo woote. Moo tax mbokk yi, ndaanaan bu ngeen fi gis bu mu bette, ndax moom ndaanaan la. Alaaji Saala Biige Njaay ak Gambee ni ngeen jàkkaar lool, sama nijaay. Mbokk yi, xam ngeen ne moom guddi gu am Sorano mbaa Grand Théâtre, macha Allah, moo koy taxawee, ndax ci dalam, ci yiwam, ci waxam lu rafet, ci bëggam lu baax, noonu la mel ci dëkk bi. Ñu koy ñaanal Yàlla na jàmmam yàgg. Alaaji, ñu del si waat tey Sorano, Ajaratu Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu.
Waaw Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Madoune, di nuyu internet yi ñuy seetaan partout dans le monde. Waaw, wax nga dëgg, xam nga Ndeye Diouf mu Serigne Fallou moom moo woote tey Sorano. Te Sorano salle bi salle mythique la. Mbaye, salle bi dafa bokk ci patrimoine réew mi. Suñu président ki njëkk a nekk président ci réew mi muy Léopold Sédar Senghor, mu musaan am ay gan yu jógee bitim réew, bu ree rek ñëw ci palais ko naan kaay moon la ñu ma li ma am fii la ko indi. Ensemble lyrique traditionnel nekk ci kaw, bambara bi woy, soose bi woy, joolaa bi woy, séeréer bi woy, te ku woy sa beneen làkk, beneen làkk moo lay aw. Khady Diouf woyee xaar may aw, bu Maaw Kiyaate woyee Ndey Bay jin ma jin ma aw, bu Ndey Bay jin ma jin ma woyee ki nga xam ne moom mooy Sombel Fay wala ndaanaan yu mag yi aw ko. Maanaam boo ñëwee da nga fiy fekk race yëpp. Yandé Codou Sène nag moo nekkoon géwélu Léopold Sédar Senghor, moom moo daan woyal Senghor. Mu nekk saal boo xam ni dafa bokk taarixu réew mi. Moo tax fii ku fi ñëw rek da ngay xam ni ndaanaan ñëw na fii. Ndeye Diouf nag ci jikkoom ji rafet, Ndeye Diouf ci yaram, Ndeye Diouf ci taalibeem, Ndeye Diouf ci mën a woyam, Ndeye Diouf ci baax, jigéen ju baax ngi noonu. Mbay, Ndeye Diouf balaa xam sa moo baax nga miinante ak moom. Ndeye Diouf bu la soree da nga koy bëgg, bu la jigee da nga koy sopp, waaye boo jëflante moom da nga koy naw. Moom nit ku baax la. Moo tax tey bu wootee nii la ma gis nga commencé gu lu message bi fees na. Lii nag jikkoo ko may jikko ju rafet. Kon dañ koy ñaanal bis bi mu sumb tey indi ko fii Théâtre National Daniel Sorano, Yàlla na ci am lu kawe njortam.
Ñu ngi jëm ci élection, gis nañ caravane yi, xale yi ciy topp, léeg-léeg coow am, coow li bari, seeni wax xale yi dinañ ko soxla, conseil digal leen ñu dal, xam ne ay élection rek.
Mbay, toujours moo ko jur gee fëlaxoo mais sàmm yi réeróowuñu.
Gani?
Jur gi ñooy fëlaxoo waaye sàmm yi réeróowuñu. Maanaam ñi nga xam ne ñooy topp leader politique yi ñooy reyante, ñooy xaañante, ñooy tëjante, mais les leaders politiques fa nuy naane ataaya ak fa nuy naane café ñoom duñ ko fekk. Moo tax man la jur gee fëlaxoo mais sàmm yi réeróowuñu. Kon nit ñi nañu ànd ak dal ak tey. Élection yàgg na ci réew mi, te nag saa bu ñuy defee élection faa moom un vainqueur, un vaincu, maanaam ku gagné ak ku perte. Mais affaire gentleman la, ki gagné dañ koy félicité, ki perte ñu encouragé ko. Mais avant muy ñëw lu fi jar toj bopp fii, koo fi rey yaa koy dëj, koo fi gaañ yaa koy fet. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Sénégal benn du benn bopp, benn jëmm la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon encore une fois nañ delloo si xel yi. Man de du ma xeex xeexu kenn. Man ah dëgg-dëgg dinaa bàyyi sama xeex ba di xeexaan, du ma ko def. Boo ñu jëlee ku boo ñu ci reyee da ngaa xaru. Du ma xeex xeexu kenn, rawatina xeexu politicien. Na ma Yàlla baal, les politiciens seen wax bër la, bu naaj tàngee day ruy.
Waaw, bari na luñ koy gis nag.
Dama ne seen wax bër la boo teg ci naaj, bu naaj bi tàngee mu ruy. Dañuy wax rek bëgg, danoo bëgg a jot li ci li kii yor rek, ak ñi ñamoon yëf yi rëcc leen, ak ki toogagul ñu bëgg a ñamaat. Mais lépp nag nañoo xam ne ñu ñëpp ay sénégalais lañu. Sénégalais bu ne am nga droit laaj baatu askan wi, sénégalais bu ne am nga droit laaj réew mi, mais lépp nañ ko teg ci ngor, teg ko ci jom, teg ko ci fulla, teg ci fay, teg ko ci bëggante. Wax lu ñaaw du tax nga falu, wax lu bon du tax nga falu, rey nit du tax nga falu. Même boo ci faloo ci noonu sax di nga jël réew mi ak gàcce. Kon nag lépp looy am ak gàcce dara jaru ko, lépp looy am rek war nga ko am ci jàmm ak sutura ak tey. Loolu mooy li am solo. Message boobu daal laay dénk ñi nga xam ne ñooy les leaders politiques, parce que ñoom ñëpp suñuy mbokk lañ, suñuy xarit lañu. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy électeurs yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy topp politiciens yi, ñoom it nañu ànd ak seen xel, xam ni bëgg nit ki, nit ki looy bëgg bëgg ko ndànk, looy bañ bañ ko ndànk. Te fi may daanelee, politicien tey yaay xaritam, mais suba ëllëg yaay doon noonam. Tey yaay noonam, bu subaa yaay doon xaritam. Moo tax dañ def très attention.
Day changé, dëkkut fenn.
Bu changé rek ñu changé.
Dégg naa.
Li.
Ba tey tonton Medoune, ci li nga xamante ne mooy guddi gi Tata Ndeye Diouf woote fii nga xamante ne mooy Sorano, ñu gis nag sunu xarit di Cheikh Mbaye, borom HLM, di doom sunu maam Alaaji Mansour Mbaye. Cheikh, noo def?
Sant bu baax, di leen nuyu, di jégalu nag, baat bi dafa xaw a dee. Comme que ñu ngi ci terrain bi.
Borom mouvement sa dëgg-dëgg.
Waaw, ak coalition Ëllëg Sénégal. Tey ñu ñëw ci anniversaire u Ndeye Diouf. Chaque année dañ ko doon teewee, ma ñëw fii représenté kenn koo xam ne sama frère la, muy honorable député Farba Ngom. Ndeye Diouf nekk xaritam, nekk jigéenam.
Ah, tey nga ñëwoon Ndeye Diouf, maanaam da ngay féetali kóllëre.
Waaw, loolu dafa yàgg ndax ñoom ñëpp tey dañu bootu sama waajur mu nekk président des communicateurs traditionnels du Sénégal. Ndeye Diouf nag nekk nit ku baax, nekk nit ku mën a woy, am talent. Tey muy def anniversaire am, kon war naa teew su dul woon loolu yëpp. Tey loolu moo tax ma ñëw.
Campagne yi noo ko dundee fi mu ne nii, noo doon dundee campagne yi?
Incha Allah, di ñaan le 23 ñu fekk ko, tetal ko, jël maire bi, ñu ñëw feete ko ak Ndeye Diouf. Incha Allah.
Am na solo nga ànd ak sa doomu nday, ndax ku ne Alaaji Mansour Mbaye ne Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose ak Vieux Seng Faye, nga ànd ak sa doomu nday.
Biram kii, man ak moom politique boolewuñu, dañu bokk baay, bokk lépp, mu nekk porte parole mouvement sa dëgg-dëgg, Biram Ndiaye Rose.
Biram Ndiaye Rose.
Mais maa ngi lay nuyu baax, sama jigéen, sama xarit. Maa ngi lay tooñ léegi naa la yaa sa jëkkër, seen liggéey bi dafa rafet. Yàlla mooy boole ay doomu aadama ci aras. Yéen ñaar Yàlla leen boole. Yàlla na ci doom juddu, Yàlla na ci Seydina Mohamed juddu, Yàlla na ci Serigne Babacar Sy juddu, Yàlla na ci Khadim Rassoul juddu. Mais dama ànd ak Cheikh Mbaye, di doom ci Alaaji Mansour Mbaye, may porte parole mouvement sa dëgg-dëgg. Cheikh Mbaye nekk maire candidat ci commune HLM, mu ñëw tey wuy ji Ndeye Diouf, ma ànd ak moom.
Am na solo. Tey nan nga gisee li nga xamante ne mooy guddi gi Ndeye Diouf woote en tant que doomu géwël?
Mais Ndeye Diouf war naa mën a woote ndax ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Ay moromam la nekkal di woy lu neex, saf Sénégal, saf ñëpp. Bu ko tuddee Cheikh Mbaye, tuddee ko Adja Mbaye, tuddee ko Farba, war naa mën a ñëw ànd ak ñoom. Mais Ndeye Diouf war naa mën a way, waaw.
Nooy de noo leen dundee campagne actuellement?
Ñooy pee HLM, Cheikh Mbaye la ñu wax, ñun rek la. Cheikh Mbaye rek.
Ah, kon baax na, futur maire des HLM.
Le 23 janvier, vive Cheikh Mbaye.
Noo wax ko waa HLM?
Waa HLM, bàyyi leen xel candidat bi gën ci yéen muy Cheikh Mbaye ak le porte-parole Cheikh Mbaye.
Tonton Medoune mi ngi noonu, dégg nga li nga xamante ne tubaarikàlla wax na ko, ànd ak doomu ndeyam nga xamante ne mooy Cheikh Mbaye, macha Allah.
Ma ne ko ñu dem Ndukumaan. Aywa. Waaw, yaakaar naa yaram yi tàng na. Bambara waay. Aywa. Léegi nag damaa bëgg na ngeen toog fekkee dagg gâteau bi, ndax gâteau bi Papa Xaadima koy dagg. Borom jumaa ji. Kon damaa bëgg.
Di leen ñaanal Yàlla jàmm. Kontaan naa di bëggee sama mbokk yi, sama doomu ndey Aji Diop, maa ngi lay gërëm, di ñaan Yàlla waa TFM ñi nga xam ne ñoo couvrir guddi gi, jàpp ci ITV, waa Sen TV, kenn desul. Guddi gi daal dafa alaataw. Sama mbokk maa ngi ni maa ci benn jóoba maa ci ba toog yaay doomu Saalum sa yaay tudd yaa dëkk Saalum. Ma ne ko maa ci benn jóoba maa ci ba toog yaay indi sitam ñëw ci bis bi, Leuz TV ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, yal nañu Yàlla defal jàmm. Kon nag ba déwén incha Allah, yal nañu Yàlla may jàmm.
Mayo ngay
Mënatoo ko.
Jaas ba tey damaa garaaw man.
Nee na ba tey dama garaaw.
Mais damaa garaaw.
Da ngaa mos a garaaw, waaw, macha Allah.
Ba léegi damaa garaaw.
Loolu leen.
Mais doole ji, doole ji.
Non, aban doole ngay xale bu ndaw. Xam naa ne doo ñam rek.
Bàyyi bu sedd, mais li nga def tey lii lan la?
Waaw, mais dama sot si. Ndax maire bi sama maire la. Ñu sekk jàmm. Ay kilibam yu bari man la koy jox, ma jox ko xale yi. Donc mi ngi noonu, sama ñëw fii daf ma war ñëw jàpp ci guddi.
Tey gis nga Sorano démb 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 nga fi gisaat tey mooy sañ-sañ yi maire yi.
Mooy li may wax rek, xam nga Sorano bés moo fi am, bés bu ne am na fi. Fii ndaanaan bu ne jaar na fi. Boo koy ñëw, boo fi ñëw doo ko oyofal mukk, da nga koy diisal ba mu diis. Ndax fii dafa mythique. Waaw, Sorano boo nee théâtre national Daniel Sorano da ngay sañse ba mu baax, xëy noonu neex ñëw.
Wëndeelu wëndeelu. Mais ku ñëw li nga sol, ku ñëw lii?
Waaw, kii nag Moussa moo ko jóg, Moussa Diop moo ko ñaw, muy sama tailleur di sama xarit. Moussa Diop, nuyu naa la. Waaw, borom sañ-sañ.
Mais léegi fecc mi xale njooratuñu, lalleetuñu, jeexeetuñu, dëjatuñ seeni fecc. Léegi daal ay clé yu bees a yem, ay jàpp sa bopp def nii, ay science, ay affaire yooyu.
Gis nga science yooyu léegi ñu indiwaat leneen, xale yi kenn comprendre leen. Waaye am pecc da nga koy modéré, da ngay jàng njoor, ceebu jën yangaar, baara mbay, yooyu yëpp boo ko mënee nag defal lu la neex. Mais xale yi jotuñu jàng te fecc bi comme ni ma koy waxee liggéey la, faaw nga am base, faaw nga jàng fecc. Boo mënee fecc nag defal science, defal xalaat, defal lu la neex, mais nañu jàng fecc mi ba pare parce que métier la.
Sénégal fer desatu, fecckat yi jënd nañ fer yëpp.
Ah.
Sénégal fer desatu, fecckat yi jënd nañ fer yëpp.
Non, temps yi façon ba pare façon lëmbal lëmbal bu ne ngay gis, macha Allah.
Lëmbal chinois, portugais.
Waaw, da ngay gis kuy përier di ko lëmbal di dem mën a waaye lii lan la, barki yonent bi.
Ban conseil nga leen jox ci loolu?
Mais nañu régler rek, maanaam mën nga def lu ne, mais tey jii nii xam ne ñun fii Sénégal la, dëkk nit ñu baax ñi la, nañuy wormaal fecc bi, nañu régler fecc bi. Mën ngeen def nag fecc créer, waaye nag na am fu mu yem. Loolu dama koy ñaan képp kuy fecc nag, lëmbal gi modéré, lëmbal yàgg na fi waaye da doon rafet, na rafet. Loolu rek laa leen di wax nag, nay rafet.
En tant que artiste ngay célébrité, macha Allah, nekk ci li nga xamante ne mooy sa néegu sëy ak sa njaboot, ban message nga mun a jox yenn célébrité, yenn artistes yi ak sëy?
Yenn sëy yi.
Ak sëy, artiste ak sëy, célébrité ak sëy.
Xam nga artiste muy sëy, d'abord balaa ngaa sëy sax da nga war a am ku la comprendre, am jëkkër boo xam ne xam na la yow sa situation lii ngay dund, ndax ku ne xam ne aar bi daa métti, aar bi dafa am nu mu demee, ñuy comprendre ante. Jigéen bi boo xasee ba sëy, loo doon def frim si fri da nga koy wàññi ndax da nga am jëkkër. Nañuy comprendre ante, góor ñi nañuy yërëm jigéen ñi, jigéen ñi nañuy sëy te Yàlla tax. Tant que sëy te Yàlla tax amul, dama la bëgg bëgg la nga sëy ak moom, lu ne ngay dégg ci sëy, mais nañuy sëy te Yàlla rek tax.
Pour yow problème yi lu koy indi?
Mais des fois di nga dugg ci sëy ci loo xam ne peut-être yow yaa ko xam, mais du war du yoonu sëy, te sëy daa am yoon. Donc gars yi ba pare nañuy muñalante rek, góor ki day muñal jigéen ki, mais ku jigéen ki tam di muñal góor, nañ déggoo rek.
Kontaan naa.
Nga Yàlla na jàmm yàgg.